شهر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على ثياب.
Bisimilahi barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, comme niñ koy faral di amale ci waxtu yu mel nii fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daara Kamil. Tey ñu ñëw ci 12 fan ci weeru koor, tombeek le 2 mars 2026. Ñu ñëw ci thème bu am solo te mu nekk les droits de la femme selon la charia, mu nekk àqi jigéen ci charia. Ki ñu ko war a taxawee, war a def, nekk Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, nga xam ne mi barab bi miin na ko lool ci jotaay yi nga xam ne yàgg nañ koo ànd ak moom. Di ko sant bu baax a baax te di ko ñaanal ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci barab bi. Ki war a feggool jotaay bi mu war koo modéré nekk sëñ Moustahine Ndiaye, moom tamit ñu yàggoo ànd ak moom ci liggéey bi. Comme ni koy faral di amal rek, suñu amalee waxtaan wi dañu koy darajaale benn école. Tey nag école bi ñu ko darajaale mooy institut Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, tam nekk fële ca Ndaam, nga xam ne directeur bi mi ngi ci mbooloo mi, oustaz Babacar Fane. Ci njeexintal émission waxtaan wi dinañ ko jox kàddu mu indi kàddu école bi. Waaye école bi tamit ànd nag ak oustaz Xaarim Tandian ak oustaz Xaarim Diouf ak yaa Seyda Bousso Seck ak monsieur Lamine Sagna. Kon xam naa pour njëkkante ko waxtu wi rek, dañuy jox modérateur bi sëñ Moustahine, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Kon sëñ Moustahine, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعله اللهم سهلا ميسرا. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam bu sell bi te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ginnaaw nuyoo boobu, ñoo ngi am mbégte ak kontaante ci toog ci barab bi ngir fàttalante ak leen ak yéen ci li nga xam ne moom lañ bokk, muy lu aju ci diine ji. Tey nag ñu war cee ànd ak koo xam ne ñépp xam nañ ko, ndax buñ tuddee turam rek yaakaar naa ñi nga xamante ni xam-xam ñor na leen, lu baax ñor na leen, dégg seen diine ñor na leen, rawatina ci suñ gox bii di Touba, xam nañ ko bu baax a baax ndax yàgg nañ ko gis, muy Sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud. Mu war a waxtaan ak ñun nag ci tomb boo xamante ni tomb bu am am solo la ci jamono, muy àqi jigéen ci lislaam. Mu war koo jàllale ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy àq yi nga xamante ni àqi jigéen la, waaye lislaam saxalal na ko ko, nangulal na ko ne lii ay àqam la, jox na ko ko. Beneen tomb mooy yi nga xamante ni ay àq la yoo xamante ni dañ koy wooteel ne ay àq jigéen la te lislaam nanguwu ko, nga xamante daal xëy na aw nit wala am mbooloo ñoo ne lii àq jigéen la, waaye nag lislaam jàppewu ko àq jigéen. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañu Sëñ Cheikhouna war a waxtaanal. Moom nag ñëpp xam nañ ko ci waxtaanam wu leer, moo tax duñ bëgg a guddal ci muqaddima bi di wax ci lu aju ci li muy waxtaane wala yu mel noonu di ko jiitu. Kon nañ ko jox kàddu gi rek mu daal di wéyal li nga xamante ni moom la war a waxtaane insha allahu taala. Kon Sëñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mustahin, noo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu it mbooleem mbokk yi fi teew ak mbooleem ku sunu kàddu di àgg ci moom, di ñaan Yàlla koor gi nu nekk mu yombalal nu ci def lu baax, liñ ci jot a def ak liñ ci nar a defaat itam mu nangul nu ko, luñ ci def ci ay rëcc-rëcc itam mu jégal nu ko, lum ci dige ci aw yiwit mu defal nu ko, te fekklawaat nu ko ay yoon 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 ci ak wér ak tal. Waxtaan wi ko ni ko sëñ Moussa waxe, mi ngi jëm ci àqi jigéen. Àqi jigéen Ñu def ko ñaari xaaj yu mag. Benn xaaj mooy àq yi ko lislaam nangul, yim nangu ne ay àqam la. Beneen xaaj bi di àq yi ñenn ñi, yi ko ñenn ñi bëgg a jox te lislaam moom nanguwut ne àqam la. Li ñuy njëkkee nag mooy rek xam le ne Yàlla dafa bind nit, def ko muy ki koy nekkal ci kaw suuf. Ba muy bëgg a sàkk sun maam Aadam, loolu la waxoon malaaka yi: inni jaa'ilun fil ardi xalifa, dama fas yéene sàkk ku may nekkal ci kaw suuf. Ba mu ko sàkkee moom sunu maam Aadam, sàkke ci moom sunu maam Hawa, ñoom ñaar doon maam yi ak baay yi nit ñi amaat ñépp. Nit ñi amaat ñépp itam doon ay góor ak i jigéen. Kon biñ nee nit, nit ki Yàlla def mu nekkal ko ci kaw suuf, góor ak jigéen la, góor ak jigéen. Biñ koy nekkal ci kaw suuf it, dafa am lum leen fi sant. Lim leen sant ci kaw suuf it, ñoom ñaar la ko sant, ñoom ñaar ñoo koy séq, ñoom ñaar ñooy jàppoo man koo sottal. Buñ jàppoo mu mën a sotti, waaye bu amee ku ca defut la ko ca war rek, dana sooxe. Muy li tax mu sàkk leen, wàcce leen ci kaw suuf. Waaye nag góor ak jigéen la, am na luñ bokk ci nim leen binde, waaye am na luñ wuute ci nim leen binde. Wuute yi ñu wuute ci nim leen binde nag moo tax ba lim leen sant it, ku ci ne am ci lool moo ko gën a man ka ca des. Góor am na lum gën a man jigéen ci li leen Yàlla sant, jigéen it am na lum gën a man góor ci li leen Yàlla sant. Ku ci ne nag lam gën a man moo ca war a taxaw. Bu ko ne ci ñoom ñaar taxawee ca lam gën a man, lañ bokk man ñoom ñépp itam ñu bokk ca taxaw. Boobaa kon li tax ñu sàkk leen wàcce leen ci kaw suuf day mën a sotti na ko Yàlla bëgge. Waaye bu ci amee ku ñàkk a doyloo lañ ko sas, wala am ñu fexe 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 ba bañ ko doylool, ba muy yóotu lañ sas keneen, wala ñu koy yóotul lañ sas keneen, bu loolu amee rek jafe-jafe day am, sotti gi day jafe. Ndax ku bàyyi lim war a def di defi leneen lu keneen war a def, kon lim bàyyi moom kenn du ko def, ndax moom moo ko man wala moo ko gën a man. Te lam naan da koy def te fekk dëppoowut ak ni ko Yàlla bindee, du ca mën a def lu am solo. Ki Yàlla bindee lu dëppoo ak loola, kookaa cee mën a def lu am solo. Moo tax kon lii tax mu baax dëgg rek mooy góor ak jigéen ku ci nekk xam fam gën a mane, mu gën faa jëme yitteem. Liñ bokk man nag ñu bokk ci daje ñoom ñëpp di ko def. Ginnaaw noonu la leen Yàlla sàkke, wuutale leen ci nim leen binde, nim leen binde ci yaram, jëmm yi ci boppam wuute na, yëg-yëg yi itam wuute na. Yooyu wuute nag mooy tax ba ku ci ne am lum gën a man. Bu ku ne taxawee ca lam gën a man rek mu sotti, mu baax. Wuute googu itam moo tax ba ku ci ne ci ñoom am na ay àq, am ay warigar, am nay àq, am ay warigar, am na lu moom, am na lu ko war itam mu ameel ko ka ca des wala mu ameel ko ñum séqal. Bu nu seetloo nag warigar wala àqi jigéen, àq yim am, bu nu seetloo yàgg nañ ko koo xañ ci ay béréb yu bari. Daanaka béréb yépp ci àddina si, ci jamono yépp daanaka bari na lu ñuy xañ jigéen àqam, bari na. Xëy na daa xaw a néew doole wala daa gën a néew doole góor boobu, moo tax xëy na ñu koy xañ lu bari ci àqam. Ni nit ñi rek di xañee àq Ku néew doole lu ci bari, lu ci bari ku néew doole wala lu néew doole lu ci bari dañ koy xañ àqam. Loolu nag bu maandu amul rek ci lay am, waaye bu maandu amee moom ku am doole ku amul doole dañ ko jox àqam. Bu ñu bëgg joxee misaal rek ci lu jiitu lislaam di ñëw, muy lu jiitu yonent Yàlla Muhammad di ñëw, lu jiitu muy ñëw dañoo xañoon jigéen àqam ci béréb yu wuute. Bokk na ci béréb bi mu wàcc moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ci arab yi, ci Makka ak Madina ak la leen wër. Foofa dañ fa xañoon jigéen àqam, ba àq ji nga xam ne sax kenn waru koo waxaale sax, mooy dañ naan waxi noppi la war a doon. Àq jooju sax dañ ko xañoon, te mooy àqi dund ci boppam rek, dund rek, des ci dund gi rek, di dund. Àq di dund noonu rek sax dañ ko xañoon moom. Kuñ xañ àq jooju moom kon waxuñ jeneen àq, ndax àq jooju moom kenn waru koo xalaataale sax bu ñuy waxee àq. Ñoom nag àq jooju sax dañ ko xañoon jigéen. Alxuraan nettali nañu ci béréb yu wuute ne nit daana am doom, buñ ne ko jigéen la day am lu ko metti, am lu ko naqari, day mer, xar kanam bi lëndëm, mu mel ne daal gàcce da koo dal, ba buy dox sax day mel ne kuy làqutu, day bañ ñu gis ko nag, ndax mel ne daal dafa gàcce da koo dal. Loolu lañ daan wax ñoom, dañ naan jigéen amul njariñ, amul njariñ. Benn, du xeex, du xeex, mënta xeex, mënta liggéey, liggéey ñu daan def du ko def. Te ñoom xeex daa bokkoon ci seen dund, li ñu xeex daa bari, te moom mënta xeex, liggéey yi ñu def itam mënu ko. Kon daanaka daal di toilette la mën, toilette di takk takk di takk ak a tekki daal la mën, waaye mënta jariñ mbooloo mi. Te ak dogal mën na koo dal sax mu jële ca gàcce, gàcce gi toppaale njaboot gi. Nga xam ne kon dañ naan mën nañoo jural gàcce te amaluñu njariñ, mën nañoo jural gàcce te amaluñu njariñ. Bu ko defee Alxuraan nettali ne ku mel noonu buñ ko ne sa soxna am na doom ju jigéen, day mel ne dafa am gàcce ba day nëbbutu sax, di xalaat nan lay def, nan lay def, ndax daa war a jàpp ci àll téye ko rek, téyewaale gàccaam, wala da koy suul. Te dañ ko daan def nag, suul ko, suul ko muy dund doon xale, ñu ànd ak moom ba ci àll ba gas suul. Loolu daana am. Xam nga loolu moom fu ci àgg ak nit mooy amul jenn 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 àq joo ko jox, kon àq jëpp nga ko xañ. Wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Muy xalaat ndax da koy téye ànd ak gàcce wala da koy suul. Yàlla ne ala saa ma yaxkumuun, aka ñoo ñaaw ab àtte, mooy liñ ci àtte ak ay àtte bu ñaaw. Jàpp ne gàcce la, àtte bu ñaaw la, di ko suul nag moo gën a ñaawati. Ba bu àllaaxira Yàlla ñi ko daan def loolu Yàlla dana leen ko laaj. Ni mu waxe mooy dañuy laaj kiñ ko def, waaye buñ laajee kiñ ko def moom day wax li tax ñu def ko ko. Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Ki ñu suul dañ koy laaj ban bàkkaar la def ba tax ñu rey ko, ba tax ñu suul ko ba mu faatu. Defut benn bàkkaar. Yàlla daa jublu ne kon dana weer ñi ko defoon, ndax buñ taxawee ki ko def taxaw, moom mi ñu ko defoon taxaw, mu laaj ki ñu ko def loo def bañ def la ko, daan def mu dara, xanaa moom kay moo def. Kon loolu weer ki defoon la, weer ki nga xam ne moo suuloon doomam ngir ne du ko amal njariñ te mën na ko jural gàcc.
Loolu amoon na ci arab yi, waaye feneen fudul arab yi itam joxuñu woon jigéen àqam. Buñ ko nangulee àqi dund itam, àq yi ci des moom joxuñ ko ko, ndax demoon nañ ba ci réew yu bari ñu daan waxtaane ndax jigéen am na man-man daal dëgg-dëgg ci wàllu xel, wàllu xelam, ndax mën na cee def dara loo xam ne ci xel lay sukkandiku, ndax mooy di sikki sàkka ci am xelam, ndax mën na dëgg-dëgg daal mën naa indi loo am njariñ, mën naa xalaat xalaat bu rafet. Te loolu ay xalaatkat a ko daan def, ñu jàppee xalaatkat seeni jamono ñoo ko daan def ci réew yi ñuy tudde tey réew yu tubaab yi, diir bu yàgg boo xam ne seen digganteeg jigéen daal foofu lañ ci tolloon, di xalaat ndax dëgg-dëgg ndax mën naa andil njariñ mbooloo mi mu nekk, njariñ lu xam ne ci xelam lay jóge. Loolu lépp day wane kon ñàkk koo jox àqam. Kon lu jiitu lislaam, lu jiitu Seydina Muhammad di ñëw, jigéen joxuñ koon àqam ci béréb yu wuute ci àddina si. Bi Seydina Muhammad ñëwee nag, yoon wi mu indi delloo jigéen àqam yim yayool, te mooy yi méngoo ak ni ko Yàlla bëgge, yi déggoo ak ni ko Yàlla binde, ni ko Yàlla binde. Ci biir loolu mu yamale ko góor, mu yamale leen fi mu leen war a yamale, te foofa mooy santaane yi Yàlla santaane, góor ak jigéen ñoo ci yem. Warugar wi ci góor am la ci jigéen am. Góor bu ko defee lam cay jële, bu ko jigéen defee itam loolu la cay jële. Góor bu ko sàgganee la ko cay fekk, bu ko jigéen sàgganee itam loolu la ko cay fekk. Kon li ñuy tuddee wari gar yi, Yàlla da leen cee yemale ci ne ñoom ñépp la war, ci ne ku ne ci ñoom bu ko defee itam lam cay jële lenn li la, ku ne ci ñoom bu ko sàgganee la ko cay fekk lenn li la. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, falanuxyiyannahu xayaatan tayibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. Kon ku jëf lu baax, moo xam góor la, moo xam jigéen la, lam cay jële lenn li rek la, ñoo koy yemle, te mooy dund gu neex gu jag ci àddina ak pay gu rafet ci àllaaxira. Ci biir loolu itam la lislaam soññee ñuy jëflanteeg jigéen jëflante bu rafet, da ca soññee def ko yitte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gi masa aj, aj gi masa aj, ajug farata gi masa aj, ajug farata, ajug lislaam gi masa aj genn rek la. Aj googu bi mu demee ba ca Arafa, nga xam ne ñépp a fay daje, ñii aj ñépp a fay daje, te genn aj googu la masa aj. Dafa waxtaan waxtaan woo xam ne day mel na da doon tënk li ko gën a ñor. 23 at yi fi nekk yépp di woote, di digle lu baax, di tere ab safaan, ba ci bis boobu nag mu mel na dafa bëgg a tënk lépp, nga xam ne lu mu fa wax rek dañuy xam ne ci yi ko gën a yitteel la bokk. Te bokkoon na ca nag muy dénk nit ñi jigéen ñi, mooy mu leen di dénk ñu rafetal ni ñuy jëflante ak ñoom. Ci xutba boobee mu defoon, loolu bokk na ci. Te wax na feneen it ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, ay soxnaam. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. Mooy kon ngeen gën gi ma leen gën, loolu bokk na ci li ko waral, mooy dama leen a gën ci sama waa kër. Te yéen ñi itam képp ku ci gënoon ci waa këram itam day gën ña ca des. Mooy ku gën ci waa këram mooy gën kon ku gënut ci waa këram. Loolu lépp soññee la ci nit ñi gën a bàyyi xel Jigéen, jëflante bu ñu jëflanteeg jigéen, di ko joxe àqam. Àq yi nag yi lislaam jox jigéen, danañ ci tudd yenn. Liñ ci njëkk a tudd mooy jàng, àqi jàng. Jàng, jigéen dafa am àqi jàng, dafa am àqi ñu jàngal ko, àqi ñu jàngal ko. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sàkku xam-xam farata la ci jullit bu ne. Jullit bu ne nag, bu ne bu ne rek, góor dugg na ci, jigéen dugg na ci. Kon góor ak jigéen ñoom ñépp la sàkku xam-xam di farata ci ñoom. Te xam nañ ne jàngal jigéen daanaka jàngal mbooloo la, ndax jigéen mbooloo dañuy génne ci loxoom, mooy day defar mbooloo, day defar ak njaboot. Kon buñ ko jàngalee moom ba mu xam nu muy taxawoo njabootam, kon jàngal ko rek day mel ne jàngal mbooloo la, day mel du jàngal kenn rek, waaye jàngal mbooloo la. Moo tax am ku mas a wax loolu: al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaaban tayyib al araq. Boo ko waajalee moom jigéen, mel na ne waajal nga aw xeet, ndax moom mooy taxawu njaboot gi, waajal leen ñoom itam. Mu mel ne kon bi nga ko waajalee moom rek, waajal nga mbooloo. Jigéen it bu jàngee ci lay gën a mën a taxawe ci ay warigaram, warigar yi jëm ci njaboot gi, mu yar njaboot gi, ndax loolu jigéen da cee am warugar, am ci jamono yoo xam ne sax moo ci ëpp warugar. Te jàng nag day tax mu gën a mën a def warugaram woowee ci yar ak njabootam. Jàng itam day tax mu gën a mën a def li ko war ci këram, ci kër gi. Loolu tax na ba sëñ bu mag bi, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda, yitte woo woon ko, yitte woo woon njàngum jigéen. Jamonoom ci béréb yi ñu nekkoon, du ne dañ koo joxoon yitte ju àgg foofa, waaye moom moo ñëw jox ko ko moom. Moom bi mu ñëwee da ko jox, waaye li mu fi fekkoon moom taxutoon ñu jox njàngum jigéen yitte ji ñu ko war a jox. Moom mu ñëw jox ko ko. Bi mu nekkee Gabon, bi mu nekkee Gabon, bindoon na bataaxel bu mu bëggoon ñu tasaare ko ci njaboot gépp, xamal di leen ca xamal ne sant na ñépp ñu jàng, góor ñi ak jigéen ñi. Noonu la koy waxee, góor ñi ak jigéen ñi. Loolu lay wax ngir ñu xam ne jigéen ñi ci lañ. Bu ne woon ñépp rek sax, jigéen ñi dugg nañ ci, waaye day bëgg mu gën a leer, ba tax danaan góor ñi ak jigéen ñi, ñi aju ci man di góor ak jigéen, digal naa leen yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi, danaa leen taalifal yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi. Loolu lépp ngir fésal ne jigéen ci am njàng da ci am àq ni ko ci góor amee. Daañ di nettali ne am na ku mas a ñëw ci moom, biñ nuyoo sëñ bi di ko laaj, am na doomam jum masoon a yëg ay at ci ginnaaw, yëgoon na amoon na doom ay at ci ginnaaw, moo koy laaj naan ko kooko nu mu def? Mu ne ko bu doon góor dey mat naa dal, waaye day jigéen. Bi mu ne ko bu dee góor de mat naa dal rek, xam na ne kon day jigéen. Mu ne ko bi muy jigéen nag, sëñ bi moo ko wax ne ko bi muy jigéen nag, mooy lu tax nga naan bu doon góor mat naa dal, mel na jigéen daa war dal moom itam. Xamal ko ne kon góor rek jigéen a ci yem, ku ci mat a dal daa war a dal, ku ci mat a dal daa war a dal, ku ci mat a jàng daa war a jàng. Loolu day wone kon ne jàng wala jàngal jigéen àq la ju ko lislaam jox.
Àq jooju ko lislaam jox nag, ñu bari dañ ko joxut yitte jëm war ja ca war. Ñu bari dañ ko woyofal daal, dañoo woyofal njàngum jigéen. Ñu bari dañaa njàngum jigéen amul solo, dañ koy wax di ko jëfe itam, di ko jëfe. Waaye bu ñu demoon ba lu woyof lu nekk daal mën naa tax ñu bàyyiloo ko, bu fekkee bàyyi woon nañ ko mu tàmbali itam. Léeg-léeg sax bàyyi gi mu tàmbali ci bopp moo dul am. Waaye bu tàmbalee itam lu woyof lu nekk mën naa tax ñu bàyyiloo ko. Loolu kooku waxoon sëñ bi ne ko bu doon góor mat naa dal, loolu mooy nekk ci xelu ñu bari itam ba nëgëni. Jàpp nañ ne am njàng góor mbirum góor la, donte jamono yi ñu toll moom seetlu nan soppiku gi. Foog naa misaal mii rek misaal la ci école bii fi teew. Bu fekkee waa école bee ñëw ñëpp, lii misaal la ci ne soppiku am na. Te foo dem fu nekk itam noonu la. École boo dem nii mu demee nii lay demee. Mooy jigéen ñi man na ñaar te góor ñi mbaa ñu ëpp ñaar te sax. Daa mel ne ñi teew fii moom, bu fekkee ñii ñooy waa école bi, kon jigéen ñi école boobu ëpp nañ ñaari yoon góor yi école ba. Te école yu baree bari itam ci réew mépp nag, Sénégal gépp, lu mel nii moo fa am. Kon mooy soppiku am na ci, waaye des na nag, des na. Ndax mooy dañ naan fi mu ne soppiku gi mooy lan? Mooy danañ dugg, danañ dugg. Moo tax ci tolluwaayu njëkk yi jigéen ñi dañ fay bari lool, gën a bari góor ñi lool. Waaye luñ gën di yéeg rek muy gën di wàññiku. Ba buñ demee fa gën a kawe moom day safaanoo. Mooy jigéen dañuy bàyyi, danañ tàmbali waaye dañuy bàyyi ba duñu àgg fu kawe fa, foofa moom ñu fay àgg duñ bari. Kon ba tey des na, ba tey des na, ndax li leen di bàyyiloo mooy tax danañ bokk tàmbali, waaye bàyyi gi ni ma ko waxee day am yuy bàyyiloo jigéen ñi loo xam ne du bàyyiloo góor ñi. Góor ñi moom dañ mën dem ba gën a sori, jigéen ñi nag ña cay sori moom day néew, ñu ci bari dañuy bàyyi ci yoon wi. Bokk na ci leen di bàyyiloo teel leen a maye, teel a maye jigéen dana tax mu teel a bàyyi jàng, ndax neexut a boole sëy ak jàng, neexut a boole. Ba moo tax léeg-léeg sax kuy bëgg xale bu jigéen, waajur yi ne ko am ko day jàng te bëgguñu bàyyi ko, mu day dige ne da ko ci jàppale sax, waa sàkkantuma du ko gàllankoor kon, waaye da ko ci jàppale sax. Mën naa doon sax dëgg ci moom, mën naa doon dëgg ci moom sax, mën na koo bëgg dëgg-dëgg, waaye bu demee ba ca sëy ba moom, sëy ba ci boppam moo ko dul nangu. Loolu man am na yu ma ci xam, ñoo xam ne biñ leen di may, biñ leen di mayee, dañoo dige woon ne duñ leen gàllankoor, dañ leen bàyyi ñu jàng, waaye ñoom seen bopp ñoo demal seen bopp ba xam ne munta wéy, munta ànd. Kon mooy teel a maye gi moom dana tax ba jigéen ji du soril am njàngam. Kon àq jooju àq ju lislaam saxal la, ju sëñ bi jox yitte la, te mooy jàng, waaye am na ay gàllankoor yu ci nekk ba benn buñ tàmbalee itam sori gi moom am na ay gàllankoor yu tax ba du bari ci biir jigéen ñi. Jeneen àq mooy àqi tànn boroom këram. Àqi tànn boroom këram mooy àqi ñu may ko kum ànd ci ñu may ko ko, mooy kiñ koy may mu ànd ci moom mi ñuy maye, loolu àqam la. Sañee suta may jigéen kum bëggut ñu may ko ko, moo xam jigéen ju mag la, moo xam jigéen ju ndaw la, moo xam ku mës a dem kër la, moo xam ku mës a dem kër la, kenn lañ sëñ te maye te àndu ci. Kon loolu àq la, àq yi mu ànd ci sëy ak kiñ bëgg mu sëy ak moom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne jigéen Ju dem ju mas a dem kër ba ñëw ak ku mus a dem kër ñooyam, amul kenn kuñ ci war a maye te joxewu ca ndigal, mooy te àndu ci. Soxna Aïcha radiyallahu anha nettal nanu ne am na xale bu jigéen bu baayam masa maye, jekki-jekki ne ko may naa la diw. Ñëw ci yonente bi ne ko ah man kat sama baay dama maye te tàgguwuma, laajuma sama xalaat daal, laajuma sama xalaat, jekki-jekki rek maye ma noonu. Mu ne ko ah boo ci àndee moom mu wëy, waaye boo ci àndut nag ñu dindi ko, boo ci àndut ñu dindi ko. Mu ne ko baax na sax, waaye man dama bàyyi mu wëy sax, waaye dama bëggoon rek waajur yi xam ne du ñoom ñooy maye seen doom ku leen neex rek, lu dul ci lu dul seen coobare ñoom. Loolu laa bëggoon ñu xam ko rek, waaye ànd naa ci lim def. Waajur am na lu ko war ci sëyu doomam, moo xam góor gi la moo xam jigéen ji la, mooy taxawu, war na koo taxawu, war naa taxawu doomam ci ab sëy, ci dugg ci sëy, moo xam góor gi la moo xam jigéen ji la. Taxaw gi mën na caa bokk moom baay ji ci boppam mu gis kum jàpp ne baax na ci doomam, doomam ju góor gis na jigéen jum jàpp ne baax na ci moom, wala doomam ju jigéen gis na góor gum jàpp ne baax na ci moom, mu ñëw wax ca ak doomam, wax ca ak moom, wax ko ca luy tax mu ànd ci, mooy daal fexe ba nanguloo ko ko. Bu ko nangulee boppam nag door koo def. Waaye am na moom ci bokk na ci mbirum ci wàllam, mu gis kum jàpp ne baax na ci doomam, mu ñëw wax ko doom ja, jéem ko caa dugal, waaye jéem kaa dugal nag ci kaw leeral ak waxtaan ba mu àndal ci boppam. Bu ci àndalee boppam nag ñu door koo sottal. Bokk na ci wàllam itam doom ji bëggal boppam, mu wax ko ko, mu gis ca lu ca doom ja gisut, mu xam ca lu ca doom ja xamut, loo xam ne day tax bañ gee am gën. Moom it mu wax ak doom ji ba leeral ko la ca nekk, luy tax, luy war, li tax bañ gaa am gën. Bu ko leeralee ba mu nangul ko boppam, bu ko defee fekk si ko, ñu seet feneen wala ñu seet keneen. Loolu lépp lu ko war la moom waajur wi. Ko warul rek mooy di maye doomam ngir bëgg-bëggi boppam moom, wala ngir njariñul boppam moom. Ndax xale bu jigéen bii ñëwoon ci yonente bi dane ko sama baaykat man bi may mayee dama may mbokkam te da caa bëgg a yëkkati koo rek, moom da caa bëgg a yëkkati koo. Am na ñu koy def, mooy di takk jigéen joo xam ne la tax ñu koy takk dañ caa bëgg a yëkkati ko ñoom, wala ñuy dugal seen doom ju góor foo xam ne bañ ko fay dugal bëgg mu takk kenn, ñoom moom baay bi ci boppam moo ci bëgg a yëkkati ko. Day dabu xëy na aw askan wala yu mel noonu, wala mu fay dabu alal jum jàpp ne dana agsi ci moom. Sama doom bu ma ko may diw sàngam dana agsi, dana am lu agsi ci man, moo xam alal la, moo xam daraja la, ndax kooka borom daraja la wala borom askan la wala borom nàngam la. Nga xam ne kon defu ko ngir njariñu doom ji, waaye njariñam moom lay xool. Loolu moo jaaduwut. Xale bii baayam loolu la defoon, teewul bi mu ne ànd na ci it, mooy nag daa bëgg góor ñi xam ne, waajur yi xam ne du ne ñoom rek ñooy dogal ci sëyub seen doom, waaye dañ leen a war a laaj xalaat ak ndigal, bañ joxe ndigal ñu door koo def. Li ñu waxit ne jigéen ji ak góor gi ñépp ku ci ne du dugg ci sëy ci lu dul coobareem, waaye waajur wi am na warugaru nag taxawu ko ci ñaari anam yi ñu waxoon, gis lu baax mu dugal ko ca, wala mu bëgg a dugg ci dara mu gis ne gënut mu fexe ba génne ko ci, loolu war na. Noonu itam la ware nag ci njaboot gi, muy góor wala muy jigéen, Ñuy bàyyi xel seeni waajur ci wàllu googu. Jigéen wërta dem digganteeg nit, nit woon ko ne da koo bëgg, mu digganteeg moom ba sotti daal, door ñëw ci baay ji di ko wax. Loolu jàlluwut. Jigéen wërta joxe ba kàddoom te waxuta waxtaanut ak baayam ba noppi. Ku ko man di wax lu mu ko mën di wax it, bala moo wax joxe kàddoom moom ci wàllu sëy moom, na ko wax baayam ba noppi. Ndax mag ñi danañ xam lu ndaw ñi dul xam. Ndaw ñi moom yi ci kaw rek lañuy xam, kaw gi lañuy xam rek. Kii daal gis nañ ko, liñ gis ci kawam neex na leen rek lañuy xam. Waaye ab sëy da dul lu woyof loo xam ne loo gis ci kaw rek boo ci sukkandikoo, boo ci duggee tuuti rek mën ngaa gis leneen loo xam ne day safaanoo ak loola. Te mag ñi nag mën nañoo xam loola. Moo tax boo demee ba gis ci kaw gi lu la neex itam, bala ngaa joxe sa kàddu yow, da nga wax ak sa waajur. Bu xoolee moom ba gis ne biir gi itam amu ci lu ñuy moytu, boobaa mu ànd ak yow nag ngeen sottal ko. Bu fekkee wax na la ci lu ñuy moytu itam te muy lu yanu maanaa itam, nga fekki ko te bañ a topp sa xelum bopp rek wala sa xol, bañ a topp sa xelum bopp wala sa xol. Loolu góor gi ak jigéen ji ñëpp ci ñoom ñëpp lañ koy wax. Ak jigéen la ñuy wax, waaye bu dee góor it noonu la. Góor itam bu tollee ci samp kër, bu gisee ku mu bëgg moom it, balaa joxe kàddoom la gën mooy na waxtaan ak waajuram ba noppi, ne ko ah gis naa kat koo xam ne nangam ak nangam, wax ko fi mbokk ak yépp. Waajuram moom dana am lu mu mën a xam lu mu dul xam moom, dana am lu mën a gëstu lool du ko mën a gëstu moom. Bu fekkee mu xam ne lii kat lu baax rek la, mu ànd ca ak moom. Bu fekkee lam xamoon nag won ko ne ah lii kat du doon luy gën, mu waxtaan ca ak moom. Bu ci xamul lu leer it mu gëstu, bu ci amutoon xam-xamu boppam mu mën a gëstu ba xam ci luy tax mu jàpp ne def gi mooy gën wala bañ ngay def mooy gën. Te njaboot gi it nag bàyyi xel seeni waajur ci loolu, di leen ci déggal bu fekkee lañ cay wax lu yanu maanaa la, lu jaadu la. Kon àq jooju muy àqi tànn seen boroom kër, seen àq la, waaye nag nañ ci déglu seeni waajur, nañ leen ciy déglu te bañ a wax rek ne seen àq la daal ñoo koy doxale seen bopp rek. Li waral loolu mooy sëy fi nun africain, nun jullit, bokkut ak sëy ci ñeneen ay tubaab yoo xam ne duñ jullit ci misaal. Ñoom sëy diggante ñaar ñi rek la, ñi leen di toppandoo nag ñi ngi leen ci bëgg a fekki, waaye jëru ñoo fekki ci loolu ndax loolu amul njariñ. Sëy moom ñoom ñaar rek la, seeni njaboot seen yoon nekku ci, seen ndey ak seeni baay ak seen mbokk ci des seen yoon nekku ci. Loolu tubaab yi noonu la seen sëy demee, waaye noonu suñu sëy demewut noonu. Kon ku ci dugal boppam moom rek, boolewu ci ndeyam, boolewu ci baayam, du boolewu ci magam, boolewu ci rakkam, boolewu ci ñu bokkal, dugg ci moom ci tànnuk boppam kese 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 kese, coobare boppam rek, rawatina ñee ñoom ànduñ ci. Boobaa bu ca duggee itam bis dana ñëw mu xam ne lam duggoon gënut, ndax ab sëy du yem ci digganteem ak borom këram bi rek. Góor gi itam bu ko defee moom it na xam ne sëy bi yemut ci digganteem ak soxna si rek. Bu ci dugalut ñi mu ci war a dugal te mooy ay bokkam, ñu ànd ca ak moom, bu ëllëgee dana ca gis loo xam ne du ko gënal. Moo tax lu du mën a doon sa àq itam nag, na nga bàyyi xel ñeneen ñi nga xam ne dañ la koy defaral waaye duñ la ko yàqal. Mooy sa baay boo ko ci boolee lu la jariñ rek la cay xool, waaye du xool looy lor. La jaadu laa wax nag, waaye am na lu jaaduwul, mooy li ma wax léegi ci ñi nga xam ne dañuy dugal seen doom fenn te di ca xool ñoom luñ cey jële.
Waaye xooluñ lu ca doon seen njariñul doom. Ñetteelu àq ji mooy bu demee ba nekk ci am boroom kër, bu amee boroom kër moom jigéen ji am na àqi sëy bi muy sëy, mu amee ci yërmande, mu amee ci mbëggeel, mu amee ci ak dal, dund ko dal. Loolu la Yàlla wax ne bi mu sàkkee ab sëy, loolu bokk na ci li tax mu sàkk ko, muy ak cofeel, mbëggeel ak yërmande akuk dal. Wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Kon loolu nee na bim sàkkee ab sëy loolu la ci jublu, loolu la bëgg ñu am ko ci, ñu am ko ci mooy ku ne am ko ci moroom ji, góor gi amee ko ci, jigéen ji tam amee ko ci. Kon jigéen am na àq jooju, kon am na àq yi amee ci sëyam yooyu, amee ca ak cofeel, yërmande akuk dal, dund ko dal. Ñeenteelu àq ji ñuy wax mooy am na àq yi boroom këram jëflanteeg moom jëflante bu rafet, nekkeek moom nekkin wu rafet, nekk ak moom nekkin wu rafet. Loolu àqam la, Yàlla ko digle. Yàlla moo digal góor ñi ne leen na ngeen nekk ak seeni waa kër, na ngeen nekk ak ñoom nekkin wu rafet. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, loolu la Yàlla digal góor ñi. Kon àq jigéen ji la ñu nekkee ak moom nekkin wu rafet. Nekkin wu rafet nag mën nañ koo tënk rek ci jëflante bi góor gi jëflante ak moom ak ñeewant am ci, ak ñeewant am ci. Góor gi itam di ko dimbale kem kàttanam ci wàll yépp rek, wàll gum ko mën a dimbale rek mu dimbale ko ci kem kàttanam, di ko jéggal itam ak di jëllale ay rëcc rëccam itam. Góor bu doxee nii danañ mën a wax ne nekkee naag soxnaam nekkin wu rafet wi ko Yàlla digal, Yàlla ko digal loolu. Jigéen ji itam digal nañ ko loolu ci góor gi moom it, waaye àq jigéen la ñuy wax moo tax ñu wax lii, waaye góor gi it am na àq jooju moom it, am na àq li ñu waxoon ci sëy bi mu am ci loolu ñu ci waxoon, am na àq itam jigéen ji moom itam di ko dimbalee ko jàppale ci kem kàttanam, di ko muñal ak di jëllale ay rëcc rëccam. Jigéen juy góor gu nekk ak soxnaam nekkin wu mel nii, mooy nekkin wu rafet niñ ko waxe woon léegi, day bokk ci ñi gën ci nit ñi. Ndax yonent bi loolu la waxoon, dane ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën ci sama waa kër. Kon góor gu nekkee ak soxnaam nii itam day bokk ci góor ñi gën, kon day tax mu bokk ci ñi gën. Loolu kon mooy liñ ci tëral. Àq jooju la ko lislaam jox, ñu war a nekkeek moom noonu. Lii am nag léeg-léeg mu wuteeg loolu. Góor mooy kilifa, Yàllaa ko ko jox kilifteef, moo ko jox kilifteef ci kër gi, ci kër gi mooy kilifteef ci soxnaam ak ci doomam, moo leen yilif, mooy seen kilifa, loolu Yàllaa ko ko jox. Waaye jigéen góor ñi nag am na ci ñoo xam ne kilifteef googu dañ koy jëfandikoo ci anam gu gënut, anam gu jaaduwut, anam gu jaaduwut. Bokk na ci anam gu jaaduwut gi ñuy jëfandikoo kilifteef googu mooy di bañ a diisoo, di bañ a diisoo. Góor ñoo xam ne jàpp nañ ne moom waruñoo diisoo ak seen soxna, sàkkantuma nag seeni doom.
Sakkantuma seen doom. Te nag ci li am dëgg mooy kilifa gu mën di doon ak kilifteef gu nit mën a am, ñam yilif moo leen yilif, mooy seen kilifa, waaye nag war naa diisoog ñoom, war nay diisoog ñoom. Bu diisoo ba noppi nag la ñuy dogal moo koy dogal moom, waaye balaa dogal nag na diisoo, balaa dogal na diisoo ak kilifteef gu mën di am. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kilifteef yu bari la amoon ci jullit ñi, ndax kilifa la ci wàllu diine, waaye kilifa la ci wàllu jiite am réew. Kilifa la woon ci loolu, kilifa la woon ci lim doon atte, nekk attekat bi. Biir këram kilifa la woon, muy kilifa gu nekk ci biir këram. Kilifteef yooyu yépp te Yàlla day wax ak moom itam. Kon bu doon am ku mën a bañ a aajowoo diisoo, moom lay doon. Bu fekkoon ne mën na noo wax ne am na ku dul soxla diisoo, ku ko dul aajowoo, yonent bi lay doon. Ndax koo xam ne bu sukkandikoon ci xalaatu boppam kese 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 it, bu naree juum Yàlla jubbanti ko, kooku kon bu ñàkkoon a diisoo it xëy na lor mën na caa bañ a am. Ndax bu naree juum Yàlla jubbanti ko, ndax Yàlla day wax ak moom. Ñi ci des nag amuñ loolu. Ginnaaw moom mi ko am sax dañ koo digal muy diisoo, sàkkantuma nag ñi ko amut. Moom mi am loolu nga xam ne bu naroon a juum sax Yàlla jubbanti ko, teewul ñu sant ko muy diisoo, sàkkantuma nag koo xam ne amut loola. Kooka moom ak diisoom lu fees la, ak war a diisoom lu fees a fees la. Kon ñàkk a diisoo gi yenn kilifa yi di bañ a def, loolu jëfandikoo kilifteef gi la ci anam gu jaaduwut. Mooy lañ leen jox dañ ko jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo, mooy kilifteef googee. Kilifteef gi yañ waxoon la, muy di leen yërëm, di leen taxaw, di leen dimbale, di leen jéggal, yu mel noonu. Kilif lu dëgg-dëgg loolu mooy kilifteef, di seet seen njariñ, di leen dugal ci lu leen di jariñ, di leen génne ci lu leen di lor. Loolu mooy kilifteef. Waaye du wane ne maa fi nekk, lu ma bëgg mooy am, benn baata fi ab nangam nangam yu mel noonu, du mooy dëgg-dëgg lu tax di tax ñu naan kilifteef. Bokk na ci àq jigéen bi mu nekkee ci sëy bi it ba dem ba gis luy tax mu jàpp ne génn ci sëy bi moo gën, mu saña sabab lu ngir génn ci sëy bi. Loolu ci àqam la bokk, àq yi sàkkoo génn ci sëy. Ab sëy Yàllaa ko tëral, liñ ci bëgg itam mooy dem ba kenn ci ñaar ñi ko seq génn àddina mu door a jeex. Sëy bu ne buñ sañoon noonu lay demee, la koy jeexal mooy kenn ci ñoom génn àddina. Kon mooy day sax, day sax ba kenn jóge fi mu door a jeex. Waaye nag Yàlla mi santaane sëy it moo xam ne dana àgg foo xam ne nag deñ gi mooy gën wéy gi. Góor mi nga xam ne nag mooy kilifa, moom am na sañ-sañu saa bu ko bëggee dindi, dindi ko, moom góor gi, ndax ci loolu ci kilifteef gi la bokk. Saa bu bëggee dindi sëy bi dindi ko. Jigéen ji nag du ne saa bu ko bëggee dindi, dindi ko, du ko dindi, waaye nag saa bu jàppee ne deñ gi moo gën, am na sañ-sañ, am na àqi sàkku mu deñ, sàkku. Góor gi moom du sàkku, da koy def moom. Jigéen ñi nag day sàkku, day sàkku ci góor gi nag yow kat yaa am sañ-sañu dindi sëy bi, jeexal ko, moo tax ma doon sàkku daal nga jeexal ko, ndax jàpp xam naa ne jeex gi daal moo gën, ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Góor gi bu fekkee nangul na ko la mu wax, fekk si ko, loolaa gën ñu tàggoo ci njekk, ndax Yàlla loolu la wax, dañuy ànd ci njekk, bu tàggoo munta ñàkk itam ñu ngeen tàggoo ci njekk. Kon loolu muy tàggoo ci njekk, góor gi nga xam ne moo am sañ-sañu jeexalub sëy, jigéen ji sàkku ci moom mu jeexal ko, mu jeexal ko ci njekk.
Bu ko nanguwut a jeexal ci njekk, jigéen ji sañ a dem ca yoon, sañ a dem ci yoon ne ko ah man kat sëy bi ma nekk dem naa ba xam ne mu jeex moo gën, waaye nag sama borom kër bii nga xam ne moo yor sañ-sañ boobu, sàkku naa ci moom mu jeexal ko, nanguwut. Yoon moom bu gëstoo dana ko mën a jeexalal boppam moom. Bu ko jeexalee itam mu jeex, góor gi du ci mën dara, dañ koy jeexal, sañ bañ mu sañ ak mu bañ dañ koy jeexal. Kon jigéen am na sañ-sañ boobu, am na sañ-sañu sàkku sëy bi jeex, sàkkoo ko ci borom këram, loolu mooy ñaan baat. Waaye borom këram nanguwutam sañ naa dem ci yoon, yoon dana ko mën a dindi moom itam. Bu fekkee nag li tax mu bëgg a génn ci sëy bi moom jigéen ji, li tax doonul loru jum ciy loru, doonul loru jum ciy loru, doonul tam sikki sum sikkal góor gi, waxul ne da am lu ko war te defu ko, li ko war waxul ne lenn la ci bàyyi, waxul ne moom mii day loru ci sëy bi, waaye daal dafa dem daal ba safatu ko daal rek. Loolu du lor dëgg-dëgg, waaye da ko safatul rek, sëy bi daal safatu ko daal, ba tax na mu bëgg cee génn. Loolu tam lay tax mooy bu dee safatu ko, mooy bu ci nekkee itam kon la ko war dëgg-dëgg du ko def. Ndax nit balaa war def waru goram dëgg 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 rek mooy loola day nekk, day fekk muy lu ko neex, muy sëy bi mu nekk da koo neex, mooy tax la ko ca war mu di ko def. Waaye bu ko safatut kon dëgg dëgg du ma def la ko war lépp. Boobaa nag dana sañ a wax góor gi loolu, waaw wax dëgg Yàlla de amul lenn lu ma lay sikkee, amul lenn lu la war loo xam ne defoo ko, waaye daal Yàlla daal dogal daal fi mu ne nii daal wax dëgg Yàlla sëy bi daal man dafa kéetul ci man daal, te ragal naa ne bu ñu wéyee nii itam li ma war lépp lépp daal duma ko def, ndax sama xol daal nekkatu ci noonu. Moo tax ma sañoon rek daal nga yeewi ma daal, may ma sama baat. Góor gi mën na koo may baatam ci njekk noonu rek, waaye foofu nag bu demee nii góor gi sañ na koo laaj dara, sañ na ko ne ah ginnaaw day nee nga sikkaloo ma ci lenn, amul lenn loo xam ne itam danga koo loroo ci sëy bi, waaye dalaa safatul nii rek, ah man naa laa may baat de, waaye ci kaw nag nga jox ma nangam, ci kaw nga jox ma nangam. Loolu góor sañ na ko, sañ naa laaj foofu. Lam ko laaj bu ko góor jigéen ji ma ne nangu ko koo jox, bu ko joxee mu fase ko mu jeex. Bu fekkee mënu ko ñu waxaale, ñu waxaale ba àgg ci lu jigéen ji man, jigéen ji jox ko ko moom itam mu fase ko. Loolu góor sañ na ko, sañ naa laaj, waaye fi muy laaj mooy fii nga xam ne jigéen ji li tax mu bëgg a génn ci sëy bi du loru jum ci loru, du sikki su ne ci góor gi, waaye da ko safatul rek, sëy bi ko safatul rek. Te teewut foofa sax la gën ci góor gi mooy ba tey rek mu bañ koo laaj dara, ndax njekk foofu lay gën a nekkee njekk, ndax Yàlla def na ngeen di ànd ci njekk, maa ngeen tàggoo ci njekk, deen ànd ci njekk, bu tàggoo munta ñàkk ngeen tàggoo ci njekk. Te njekk dëgg nag mooy bañ a laaj dara, ne ko ah ginnaaw noonu demee wax dëgg Yàlla nag bëgguma laa téye man tam muy metti ci yow, kon may naa la sa baat, jégal naa la ci xol bu sedd, ci xol bu taal naa muy lu rafet. Bu fekkee munta àgg foofu mu ne ko ah ba tey mën naa ko, waaye nag nga jox ma nangam, dana ko sañ. Bu ko joxee moom mu fase ko mu jeex. Waaye wàllum pase ci boppam nag balañ ca àgg dañuy xam ne lu ñu war a moytu la kem kàttan, kem kàttan dañ ko war di moytu. Mooy balañ caa àgg rek dañuy sës rëkk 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 rëkk, xam ne mu am moo gën mu bañ a am. Niñ koy moytoo nag bokk na ci bu amee lu Tàmbulee feeñ lu mën a andi ñàkk a déggoo, ñu jëm caa dox tànki jàmm, jëm cee dox tànki jàmm. Mooy ñaar ñi seeni bokk ñu seet si ñu rafet xel te rafet yéene, ñu dox tànki jàmm, jéem a jubale ba mën a moytu ak tàggoo ak tàqaliko. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar it bala moo wax waxi bëgg tàqalikoo am, mu doon lu ko jar dëgg-dëgg, mu am lu ko jar dëgg-dëgg. Ndax yonente bi dafa waxoon ci jigéen la ko wax, waaye dañu jàpp ne góor gi itam da cay dugg. Ci jigéen la wax ne jigéen bu laajee boroom këram baat, bu ko ñaanee baat ci lu ko jarut, ci lu ko jarut, du fóon xeetu àjjana. Jigéen bu ñaanee baat boroom këram ci lu ko jarut, du fóon xeetu àjjana. Danoo jàpp ne it góor itam bu mayee baat ci lu ko jarut moom it du fóon xeetu àjjana, ndax ñooyam rek. Yem gi mooy lan? Mooy sëy bi nga xam ne dañoo war a bëgg mu sax, bu amee ku sabab lu ba saxut rek ci lu ko jarut, kooka lañ naan du foon xetu àjjana. Góor gi mën na ko def, jigéen ji mën na ko def. Góor gi la gën a yombe sax, ndax jigéen ji day ñaan moom, bu ñaanee buñ ko mayee mu dañ, buñ ko mayee du dañ. Góor gi nag moom du ñaan kenn, danaan dañ ne mu dañ. Kon moom sax bu fekkoon ne mën nañoo wax ne moom mooy war a gën a sori xetu ko àjjana sax moom lay doon, ndax moo ëpp sañ-sañ, moom bu bëggee rek mu daal di am. Jigéen ñi nag day ñaan moom ñu nangul ko, maa bañ koo nangul, buñ ko nangulut mu door a jaar feneen ba muy am lim bëgg. Kon mooy rek sabab lu daal ngir ëpp say jeex ci lu ko jarut, loolu mën naa xañ nit ki àjjana, mën naa tax ba du fóon xetu ko àjjana. Noonu mu melet moo tax yonent bi waxoon ne li Yàlla maye, li Yàlla maye te gënalu ko, fase moo ci jiitu, fase moo ci jiitu. Mooy amul lu Yàlla maye te gënalu ko lu jiitu fase, maanaam tasub sëy daal, tasub sëy ci boppam rek Yàllaa ko maye, waaye nag gënalu ko. Loolu mooy kon balañ caa àgg rek nañ dem ba mu sës dëgg-dëgg, sës rëkk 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 rëkk. Kon jigéen sañ naa sàkku sëy bi jeex, sàkku ci boroom këram, fa ko boroom këram sañ a laajee itam boroom këram sañ na ko fa laaj. Waaye bu fekkee sàkku na ko te boroom këram mënu ko caa amit, sañ naa dem ci yoon. Àq jooju nag ñu xool moom itam nuñ ciy doxe ñun fi mu ne nii. Lu mel ne li ñu wax ne góor am na fu mu sañ a laaje, dafa mel ne ñu bari ci góor ñi moom dañoo yaatal loolu ba mu ëpp, dañ ko weesale fi mu war a yem. Fi mu sañ a laaje mooy fi nga xam ne jigéen ñi da cee bëgg a génn ci bëgg-bëggu boppam nii rek, waaye du ne da ciy loru, du ne dafa sikkal góor gi ci dara, waaye da ko safatul moom. Foofu rek la góor sañ a laaje. Am na góor ñu bari nag dañuy laaj fudul foofu, dañu yor seen soxna duñ ko defal liñ ko war a defal, duñ ko def. Soxna si di jàmbat ñaan baat, ñu ne ko da ngay joxe nangam. Sañuñ ko, sañuñ ko. Kiñ sañ a laaj mooy koo xam ne jàmbatut, jàmbatut maanaam jàmbat loo xam dafa jëm ci góor gi, waaye sëy bee ko safatul rek, kooku lañ sañ a laaj. Sañu ñoo laaj koo xam ne moom day loru ci sëy bi moo tax mu bëgg cee génn. Góor gi daa am lu mu war a def te defu ko, loo xam ne mënu koo muñati, mënu koo mënta woyaale ak moom, kooku kenn sañu ko laaj. Buñ ko laajee daa war a lànk, daa war a lànk. Bu lànkee nag day dem ci yoon. Man kat sëy bi nii la demee, nii laa ci loroo, ñaan naa ko baat nanguwut, naan ba noppi naan damay laaj xaalis. Yoon dana ko mën a dindi moom te duñ ko jox dara. Buñ dee tege sax kay moom la ñuy teg, Moom góor gi mën nañ koo teg dara moom far, waaye duñ teg jigéen ci dara, duñ laaj jigéen ci dara, ndax sañu koo laaj foofu. Waaye ni ma ko waxee nag, ñu bari dañuy laaj fuñ sëñ te laaje. Dañuy laaj itam léeg-léeg lool dañ caa jublu rek, bundu xatal jigéen ji lañ ci jublu, koñe ko, xor ñoññal ko lañ ci jublu, waaye xam nañ ne mënu ko, mooy laaj lu mënut. Laaj ñu laaj lu mënut, jublu ci xor ñoññal ko, jublu ci bundu xatal ko, jublu ci dënge ko, dënge ko la ñuy jublu, laaj ko lu mënut. Man naam sax far bañ ko fañ laaje sax sañuñ faa laaj far dolli ci, sëñ ñoo laaj ba noppi laajaat lu mënut. Bu sañee laaj sax daa war a laaj lu man. Bu sañee laaj te laaj lu mënut itam, góor gi sañ naa dem ci yoon. Boobaa yoon du ne ko sañoo laaj, ndax sañ naa laaj, waaye naan ko li nga laaj jaaduwut. Yoon moom man nit mën naa sàkku dara, yoon ne ko déedéet, lii nga sàkku jaaduwut, lii lañ lay jox. Loolu yoon sañ na ko. Kon fi mu sañ a laaje, bu laajee lu jaaduwut itam, jigéen ji sañ naa lànk dem ci yoon, yoon moom kiyel ko lu jaadu, ne ko lii moo jaadu. Bu laajee fu mu sëñ te laaje nag moom day lànk dem ci yoon, yoon danaan ko moom waroo laaj, te bu gisee ne sëy bi daa war dañ, da koy dindi moom yoon, góor gi du ci mën dara. Jeneen àq ji mooy buñ demoon nag ba tàggoo am, bu góor fasee, jigéen ji am na àq ju ñuy yoo xam ne mën nañ ko wax ndàmpaay, àqi ndàmpaay. Mooy góor gi bu fasee soxnaam da ko war a jox ndàmpaay. Alquran mataa la koy tudde, mataa. Walil mutallaqaati mataaum bil maarufi xaqan ala al muttaqin. Laa junaaha alaykum in talaqtumu nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matticuhunna ala almuusii qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu mataan bil maarufi xaqan ala almuxsinin. Kon loolu ndàmpaay la rek, góor da koo war a jox jigéen bu fekkee moo ko fase. Bu fekkee jigéen jee ci bëgg a génnal bopp, ni ñu ko waxee léegi, te loru waralu ko, moom it góor gi sëñ naa laaj ndàmpaay, mooy li ñu waxoon léegi. Loolu tam taxawaayu ndàmpaay lay taxaw rek, góor sëñ na koo laaj moom it. Àq ji nag moom xam naa bariwut fu ñu koy joxe jigéen ñi. Góor gu fase soxnaam jox ko dara bariwut, xam naa ne bariwut. Te bu ko fasee daa war a nekk ci fi maanaam dañ ci àgg léegi. Bu demee daal ba sëy bi dog ba dog ba mu dog ba nga xam ne daa war day dem nag léegi, ci la ko war a jox ndàmpaay loolu. Waaye ñu bari duñ ko joxe, muy àq jooju. Kon ñu bari dañ ko koy xañ te àqam la. Àq ji ñuy mujj a tudd foog naa ci àq yi ko lislaam jox, moom Yàlla dogalee góor fase soxnaam muy jàpp yidda, te yidda ji góor gi mën a dellu ginnaaw ci biir yidda ji. Yidda jooju soxna si fi mu doon sëye fi la war a toog ba mat, fi mu doon sëyee fa la war a toog ba idda ji mat. Boroom kër bi itam ni mu ko yore woon, di ko dundal, di ko faj, di ko dëkkal, noonu la war a wéy di ko def ba idda ji mat. Bu demee noonu ba idda jeex nag te delluwut ginnaaw ci diggante bi, boobu la sëy bi di door a dog. Bu sëy bi dogee nag la àq yooyu di jeex. Bu sëy bi dogee moom kon waru koo dundalati, waru koo fajati, waru koo dëkkal. Waaye li fekk sëy bi dogut nag góor gi la war. Kon mooy kuñ fase te sëy bi dogut, dogut mooy day jàpp yidda, yidda joo xam ne ci biir yidda ji góor gi mën na cee dellu ginnaaw. Bu demee noonu diir bi muy nekk ci yidda jooji fa mu doon sëyee la war a nekk. Mooy bu dee ku sëy woon la nekk ci borom këram, kër borom këram, néeg ba mu fa amoon ci biir néeg boobee lay toog ba idda jeex.
Borom këram di ko dundal na mu ko doon dundale, di ko faje ni mu ko doon faje, dëkkal na ko ba noppi moom ndax ci këram la dëkk. Bu idda jeexee nag te delluwut ginnaaw, sëy bi door a dog, mu door dem nag ci ay bokkam, li waroon borom kër bi ci moom wàcc ko. Waaye àq jooju moom itam ñu bari joxuñ ko jigéen ñi. Jigéen ñi xamuñ ne am nañ ko sax, yi ñuy wax sax xamuñ ne am nañ ko ñoom. Àq yi ñuy wax ne xamuñ ne am nañ ko. Ndàmpaay li leen góor gu leen fase war a jox xamuñ ne seen àq la. Ñu fase leen ñu toog fi ñu doon séyee, ñu yor leen ni ñu leen yore woon ba idda ji jeex, xamuñ ne seen àq la. Bu fekkee góor ñi xam nañ ko joxuñ leen ko. Man naam sax góor ñi jigéen ñoo ci yem, ñoom ñëpp xamuñ ne àq la. Waaye àq la ju leen Yàlla jox, ñu war leen koo jox. Te bu ñu leen ko joxee day dugg ci biir ni Yàlla tërale ngir moytu tàqale koo gi. Ndax ki nga xam ne yaa ko yor jekki-jekki fase ko, kuy fase moom léeg-léeg ko ah man kay bi ma koy def dama mer, dama mer. Kenn dina bëgg di fase ndax kii fase ku nekk day mer. Waaye ginnaaw kii fase day mer, lu ci ëpp day mer, du ànd ak sagoom dëgg-dëgg. Bu fekkee bu fasee rek day daal di jeex, mu daal dem, bi fi day daal di kii. Waaye bu dee bi mu fasee teewuñu waa dëgg la fase nga, waaye nag fii mu nekkoon lay nekk, ni nga ko yore ko, ni nga ko yore woon nga koy yore. Te fii ak idda ji jeex tam saa bu la neexee nga dellu ginnaaw, laajut dara, laajut nga di ko yëgal kenn, laajut nga dem ci waajuram, laajut nga laaj kenn dara. Danga naan ko rek ah man kat maa la waxoon nangam, waaye daal génn naa ci rek, ngeen woyaat seenu sëy. Noonu ñu ko tërale day tax ba meram moom bu giifee mën naa tax mu dellu ginnaaw, te fekk soxna saa ngi fi. Waaye bu fekkoon ne saa buñ ko fasee bu daal dem ci saa si rek dem nekk feneen, nekk ci leneen, boobaa moom it day léppam day génn ci xelam benn yoon, ba dellu ginnaaw googu du am lu ko ciy jañ ba mën a dellu ginnaaw, du am luy tax muy xalaataat ak dara, ndax yi fi jeex na jeex na. Moo tax Yàlla tërale ko nii ba nga xam ne bu nekkee ci biir kër gi nga di ko yore ni nga ko yore woon, loola mën naa tax nga xalaataat, mën naa tax nga dellu ginnaaw. Bu ko defee sëy bi bañ a dog, sëy bi wéy. Yooyu ñooy àq yi nga xam ne moom lislaam da ko nangul jigéen jox ko ko, te lu ci bari nun nag nun nu xañ ko ko. Yii nag àq la yooyu nit ñee ko bëgg a jox jigéen te lislaam moom nanguwu ko. Li tax it mooy dafa dëppoowut ak ni leen ni Yàlla binde góor ak jigéen niñ ko waxee woon. Yi ñu wax yépp, àq yi ñu ko Yàlla jox ci yépp moom dàqoowut ak ni mu ko binde. Waaye yi ñi bëgg a yi ko nit ñi bëgg a jox nag tam dàqoo ak ni mu ko binde wala dàqoo ak maandute, yooye la ko lislaam dul nangul. Te yooyu yépp dañ ko tabax rek ci ne góor ak jigéen a yem, góor ak jigéen a yem ci lépp. Loolu nag lislaam waxu ne ñoo yem ci lépp, déedéet, am na fuñ yeme niñ ko waxee woon ci warugar yi ñoo ci yem. Liñ sant góor lañ sant jigéen, li góor di jëlee ci bu defee lañ ko sant lam cee jële, bu ko jigéen defee loolu la cee jële. La koy fekk ci ñàkk a def lañ ko sant mooy fekk jigéen tam ci ñàkk a def lañ ko sant, loolu ñoo ci yem, waaye yemuñ ci lépp. Am na bëgg a yemale góor ak jigéen, jàpp ne ñoo yem, ñoo war a yem ci lépp. Loolu li tax doonul lu mën a nekk mooy niñ ko waxee léegi, góor ak jigéen bokkuñ nu leen Yàlla binde, bokkuñ nu leen Yàlla binde. Ñàkk a bokk ni leen Yàlla binde moo tax ba seeni man-man ci ay wet wuute. Am wàll yooyu góor a ko gën a man ak wàll yooyu jigéen a ko gën a man. Ku ci ne nag lam gën a man ca la war a taxaw.
Liñ bokk man ñoom ñëpp nag ñu bokk ci taxaw. Ci kon képp koo xam ne danaan góor ak jigéen dañoo war a yem ci lépp, kooku day mel ne kon dafa nangu wut ne ni leen Yàlla binde wuute na, te loolu kenn mënu koo bañ, ndax dañ koy gis, lu ñuy gis la. Dañuy gisal suñ bopp ne Yàlla ni mu bind góor ak jigéen bokkut. Dañuy gisal suñ bopp ne am na wàllu yooyu góor a ko gën a mën jigéen, ndax bindam moom bindam a gën a dëppoo ak loola. Am na wàllu yooyu jigéen a ko gën a mën góor, ndax bindam moo gën a dëppoo ak loola. Kon ku bëgg ne ñoom ñépp a yam, lépp lépp rek war nañ koo mën a bokk def, ku wax loolu mooy kon day mel dafa nanguwut ne ni leen Yàlla binde am na wuute yu ca am, te loolu ku ko wax mooy daa xamut li muy wax. Ci àq yooyu nag ñaar rek lañ ciy tudd. Lenn li am na ba noppi, lenn li it daa am ñuy taxaw bëgg mu am. Li am ba noppi mooy loi ci Sénégal bi ñuy tuddee loi wu parité. Parité yamale lay firi, yamale, yamale. Loi wu parité mooy lan ci Sénégal? Mooy dañ naan fépp foo xam ne ña fa nekk dañ leen di tànn, mooy nit ñee leen di tànn yóbbu leen fa. Foofa góor ñi ak jigéen dañoo war a tolloo, dañoo war a tolloo. Fi ñuy yóbboo liste yi, li ñuy wax liste ngir ñu tànn, lu mel ne député yi ci misaal, wala conseil municipal wala conseil départemental, liste yi buñ ko yóbbu, buñ defee góor dañ caa war teg jigéen, war ñoo tegle ñaari góor wala ñaari jigéen, waaye góor jigéen, góor jigéen wala jigéen góor, jigéen góor dañ ko def ba pat. Loolu lu am la, loi la boo xam ne dañ ko santaane ci réew mi. Ku yóbbu sa liste melut noonu, ñu lànk ko ne sa liste bi baaxut ndax sàmmoontewut ak parité. Kon loi boobu daa bëgg day wone ne kon góor ak jigéen dañoo yam, ba kon fu góor nekk jigéen da caa war a topp, fu jigéen nekk góor da caa war a topp. Loolu li muy jur bokk na ci yow mi tànn liste, li nga war a bàyyi xel dëgg-dëgg rek mooy ñu gën a man, ñu gën a man liñ bëgg, ñu gën a yey ci liñ bëgg, ñu gën a yey ci liñ bëgg. Ñu dëgg-dëgg loolu mooy yoon, mooy ak yey, gën a yey lañu war a xool. Bu fekkee man juróomi nit lañ ma tànnloo, juróomi nit, liste juróomi nit laa war a yóbbu. Lu benn département Mbacké, foog naa juróomi nit, seen liste juróomi nit lay doon ci bu dee ci assemblée. Juróom yi ma war a tànn, li jaadu dëgg dëgg dëgg, li dig maandu mooy ñu ne ma yow daal ñi nga xam seet ci juróom yi gën a yey, yi gën a yey ci lii. Boobaa doo xool góor ak jigéen. Boo gisee ne juróom ñi gën a yey, juróom ñi gën a yey ñëpp ay góor lañ, nga andi ñëpp ay góor. Boo gisoo ne juróom ñi gën a yey yépp ay jigéen lañ, nga andi ñëpp ay jigéen. Boo gisee ne ñett ñi góor lañ, ñaar ñi jigéen lañ, wala ñeent ñi góor lañ, kenn ki jigéen la, ñeent ñi jigéen lañ, kenn góor la, nga andee ko noonu, ndax gën a yey rek nga xool, te loolu moo jaadu. Loolu moom la ak maandute laaj akum xel, maa ngay tànn ka gën a yey. Bu fekkee ne dañ la nag mënoo ñàkk a tollale góor yi ak jigéen ñi, kon gën a yey gi nekkatu fa. Ginnaaw andi naa góor rek, kon man duma jigéen laay andi, moo xam man na ko, moo xam mënu ko, moo xam yaayoo na ko, moo xam yaayoowu ko, wala moo xam bu ko yaayoo tam am na geneen góor gu gën a yaayoo, du ma sañ a andi ko gën a yaayoo, waaye ginnaaw nee naa góor fii daal, fii jigéen laa fi wax, mënut a ñàkk. Nee naa jigéen fii, li ci topp moom itam góor lay doon, mënut a ñàkk. Kon mooy yayoo li ñuy wax mérite. Parité day xeex mérite. Mérite mooy yayoo.
Ñu teg nit ci béréb ngir yeyoo gum ko yeyoo. Fii nag teguñ nit ci béréb ngir yeyoo, waaye dañ faa teg ngir lim doon jigéen. Ndax liste bi andi nañ góor, kon na ci jigéen topp. Wala dañ ko faa teg ngir lim doon góor, liste bi jigéen a ngi nii, kon na ci góor topp. Bu ñu xoolee góor yi ñu gis yëpp taxu leen am solo, waaye nag mënut a ñàkk góor ñëw, ñu andi góor. Te bu ñu noon ku gën a yey rek, man naa am na jigéen ñu ko gën a yey, kon dañuy andi jigéen ñi. Waaye duñ ko sañ, ndax dañ ne nañ naan góor ne jigéen ne góor ne jigéen, ba nga xam ne liste bi bu noppee dañuy tolloo, wala bu dee dafa tóol, bu tóolee itam kon benn rek la kenn di ëppee, genn góor rek mooy ëpp jigéen ñi, wala kenn la góor ñi ëpple, wala kenn la jigéen ñi ëpple. Kon parité moom dafa maanduwut, maanduwut teyit day andi lor. Lor mooy ñuy tànn koo xam ne tànnuñ ko ngir ak yaayam ak yayoom, méritam. Tànnuñ ko ngir méritam, waaye dañ ko tànn ngir lim doon góor wala ngir lim doon jigéen. Ndax dañ ne ma juróom, juróom, juróom laa war a andi, te juróom yi munta ñàkk am ñaari góor ak ñaari jigéen. Ki leen di juróomeel, kum ci doon baax na, waaye moom ñaari góor ak ñaari jigéen mun cee ñàkk, ndax ñu tolloo ci ñeent yi. Kon mooy mën naa andi koo xam ne dama munta ñàkk andi jigéen rek tax ma andi ko, waaye mën naa am amut mérite bi. Wala dama munta ñàkk andi góor rek moo tax ma andi ko, waaye mën naa am amut mérite bi. Kon parité moom sikki soosu mi ngi ci. Sikki si mooy day tax ba mérite day wàññi ko, ñu jiital nag doon góor rek wala doon jigéen rek. Bii nga xam ne amagut nag, waaye daa am ñu bëgg mu am, mooy code de la famille bii nekk fii, bi fi nekk nii fi mu ne, bu Sénégal, te doonul bu baax, du bu baax, ndax dafay wuuteeg lislaam ci lu bare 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 bari. Waaye teewut am na ca yu baax, bokk na ca yu baax ya ca nekk li ñu wax ne góor mooy kilifa njaboot gi, njaboot gi góor mooy kilifa gi biir kër gi, sëy bi, kër gi daal, muy diggante baay jeeg yaay ji ak doom yi, ñooñu góor gi mooy seen kilifa, mooy kilifa gi ci seen biir. Baay ak yaay ñoom ñaar ñépp am waru garu yar doom yi, waaye buñ bokkee warugar wi it nag, kilifteef gi moom góor a ko yore. Loolu moo ne ci code de la famille bi fi nekk nii, te loolu moom la Yàlla waxoon bu yàgg: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaye am na ñoo xam ne seen yitte jëpp ay at a ngi nii, seen yitte mooy ñu jële fi loolu, ñu bañ a waxati ne góor mooy kilifa ci kër gi, waaye wax ne yaay ak baay, yaay ak baay ko bokk. Kilifteef moo ni su ko bokk, warugar lañ mën a bokk. Warugar mooy warugaru yar njaboot gi, ñoo ko bokk ñoom ñaar, waaye kilifteef moom mu ne su ko bokk, genn rek la maa nekk. Buñ ko bëggee def lu ëpp genn rek, gàllankoor lay andi. Ndax kilifteef mooy lan? Mooy koo xam ne bu ñu waree ne lii la ñuy def, moom moo koy wax. Bu ñu waree ne lii la ñuy def, moom moo koy wax. Bu doonee ñaar nag, bu ñu wutee kon lu ñuy def? Bu ñu wutee, bu ñu ne ñaar ñi ñooy kilifa gi, kenn jiituwut moroom ci, yaay ak baay ñooy kilifa kër gi, kenn jiituwut moroom ci. Kon bu ñu bokkut luñ xalaat, lu ñuy def? Ci xale yi, ci misaal, yaay ji nag daa bëgg xale yi ñu def ci job nangam, ñu war a dal, toll ci dal ci misaal, kii daa bëgg ñu yóbbu ko daara, kii daa bëgg ñu yóbbu ko école, ci misaal rek. Bu dee kilifteef am na moom, kii kilifa dana diisoog ka ca des, muy baay ji mooy kilifa, dana diisoog yaay ji. Ah, man de diw mi dama bëggoon ñu yóbbu ko ci daara ji, maa ci école bi, lu mu ci xalaat moom. Yaay ji wax ko ci xalaatam. Bu jëlee ñaari xalaat yi, seet nag lu muy dogal moom, waaye mooy dogal. Boobaa am na kuy dogal, kon xam nañ lu ñuy def. Waaye bu fekkee nag ñoo ci yem ñoom ñaar, bu kii bëggee lii, kii bëgg lii, nu ñuy def? Kii daa bëgg ñu yóbbu ko ci école bi, kii daa bëgg ñu yóbbu ko ci daara ji, nu ñuy def? Kon mooy Loolu bëgg woon jigéen ñi ne dañ leen di jox àq, waaye du seen njariñ, du njariñul njaboot gi itam, ndax li muy indi rek mooy ak juyoo rek lay indi ci njaboot gi. Kilifteef moom genn lay doon. Yàlla ci boppam moo waxal boppam ne bu fekkoon ne am na jeneen yàlla, bu yàlla jeneen yàlla amoon rek, dara du taxaw, dara du baax, asamaan seeg suuf dara du ci baax, dañuy yàqu. Lu tax? Mooy yàlla ji day bëgg li, yàlla jee bëgg lay. Ndax ñaar moom bu ñu amee rek wuute bana am seen diggante, wuute bëgg-bëgg ak wuute xalaat, wuute gisin. Bu fekkee rek amul kenn ku ci yor baat bi, kon bu wuute amee te ay yàlla lañ, bu dee ay yàlla lañ te wuute nañ, kii day yàq, day yàq la koy defar, kii yàq la koy defar, mu jeex. Ndax ku ne mën naa yàq lépp ndax yàlla la, te moom àndut ca kee, wala kee li bëgg a def kii àndu ci, ñu xeex. Bu yàlla yi xeexee kay lépp yàqu. Bu dee kër gi it noonu la, bu fekkee yaa jeeg baay ji ñi ngi wuute di xëccoo, doom yee ci loroo rek. Bu amee nag kilifa bu diisoo ak ñi war a diisool ba noppi nag, daal ne lii la ñuy def, lii la ñuy def, diw ca daara ja lañ koy yóbbu, mu jeex, mu daal dem ca daara ja. Bu fekkoon nag kilifteef googu amut, ñoom ñaar ñu cay werante rek, kañ lañuy yóbbu xale bi fenn? Dañ ko fi bàyyi noonu rek ñuy werante, ña kii ne daara ja, kii ne école ba ba mu màggat xëy na du dem fenn far, du dem école, du dem daara. Moo tax kon li ñuy woote jële fi li ñuy tuddee autorité parentale lañ koy tuddee ci code de la famille, astaghfirullah, puissance paternelle lañ koy tuddee, safaan bi laa doon wax, puissance paternelle lañ ko tuddee ci code de la famille bi, te mooy baay ji moo yor kilifteef gi ci biir njaboot gi. Ñu bari nag bëgg ñu dindi loolu, def lu ñuy tuddee autorité parentale, mooy ñaari waajur yi ñoo bokk kilifteef gi. Loolu moom li muy jur rek mooy li ñu waxoon léegi, ñàkk a déggoo ak xëccoo, waaye du indi ak dal aku déggoo ci njaboot gi. Sëñ Mustahin, loolu daal mooy tomb yi nga xam ne andi woon naa ko ngir nu waxtaane ko ci wàllu àqi jigéen ci nattuwaayu lislaam. Maa ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci waxtaan wu am solo boobu nga xamante ni jàllale nga ko ci jataay bi. Yaakaar naa ñi fi teew ñëpp, bu fekkee ne diglu nañ ko te bàyyi ko xel, jariñu nañ ci, ndax ci ñaari tomb yooyu nga ko tënkoon génnoo ci benn yoon, muy leeral li nga xamante ni àq jigéen la yoo xam ne lislaam da ko ko jox, nangul ko ko, ak yi nga xamante ni ay àq la yoo xam ne dañ ko koy wooteel ne ay àqam la, waaye nag lislaam moom nangulu ko ko. Bu dee yi nga xamante ni lislaam nangul na ko ko, am na yoo xamante ni tudd nga ko ci, dañ ciy jaaraat rek ngir xëy na tënk ko. Dafa mel ne tudd nga ci ne ci biir waxtaan wi am na àq yoo xam ne lislaam moo ko jox moom jigéen. Ba ca njëkk mooy àqi jàng. Jigéen am na àqi jàng, comme ni ko xadis ba junjee, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Bu ñaareel ba nga xamante ni tudd nga ko itam mooy àqi tànn boroom këram. Jigéen am na àqi tànn boroom këram, nekkul ne rek waajur wi kilifa gi buñ nee mooy kilifaam rek da ko sañ a forcé may ko koo neex, waaye jigéen gi ci boppam dafa am droit ci lislaam tànn ki nga xamante ni moom lañ koy may. Ci xadis boobu moo koy tegtal bi nga xamante ni Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali te Sëriñ Seexuna junj ko. Naka noonu itam bokk na ci àq yi nga xam ne Sëriñ Seexuna tudd na ko ne lislaam jox na ko jigéen, mooy àqi jëflante bu rafet digganteem ak boroom këram. Boroom këram war naa jëflante ak moom jëflante bu rafet, am ak cofeel ci moom, yërëm ko, waaye itam may ko ak dal ak jàmm. Bokk na ci àq yooyu nga xam ne Sëriñ Seexuna tudd na ko itam ne lislaam jox na ko jigéen, mooy àqi sàkku fase bu demee ba xëy na ngànt am ci digganteem ak boroom këram ba nga xamante ni xool nañ li fi nekk ci ay solution yépp, ñu gis ne benn solution amul dul génn ci sëy bi. Kon am na àq ci Maanaam laaj boroom këram mu may ko baatam. Waaye nag Sëriñ Seex naa junj na foofu lu am solo, mooy loolu bu ko jigéen gi def itam du ko teg ci bànneexu bakkanam, waaye daf ko war teg fu wóor a wóor a wóor, ndax bu fekkee daf koo teg ci bànneexu bakkanam rek mën na cee am daani Yàlla ëllëg. Naka noonu itam am na àqi summi ko, mooy bu fekkee ne Yàlla dogal na kat moom mook boroom këram bi dëgg la, nekku ne boroom këram bi da koy lor wala nangam sax, waaye dafa dem rek xëy na ba doyal na ci sëy bi daal. Boobaa am na droit ñëw waxtaan ak boroom këram, ñu waxtaan ba juboo, mu jox ko dara ñoo xam ci la ñuy dëppoo lu mu doon, boroom kër ba jox ko loolu nga xamante ni mooy baatam. Jigéen ji am na àq jooju. Suñu seex naa nag junj na foofu lu am solo, mooy góor ñi itam foofu war nañoo bàyyi ñaari mbir yu am solo. Benn mooy loolu day fekk lor du am ngoo xam ne day bàyyi ko ci góor gi ñëw ci jigéen gi. Ñaareel ba itam lu ci am solo mooy bu mu ko teg loo xamante ni jigéen gi du ko man. Xam nga ki nga xam dafa ñëw di summikoo ak yow, nga ne ko da nga may jox 2 milliards ma doog laa bàyyi wala yu mel noonu, kooku da nga koy taajiz, da nga koy teg loo xamante ni mënu ko, waaye mënu koo indi. Bokk na ci àq yi nga xamante ni Sëriñ Seex naa junj na ko itam ne lislaam jox na ko jigéen, mooy mutxatu talaaq. Mooy jigéen gi kat bu fekkee ne suñu borom mooy dogal ab diggante, dogal na diggante bi am ba ak tàqale koo am, bu demee ba iddaam jeex ba muy ñibbi këram, jaadu na ci ki nga xamante ni mooy borom kër bi mu jox ko ab yóbbal boo xam daf koy yóbbuloo. Loolu bu dee ci mazhab Maalik sax ñoom jàppee wuñ ko farata, luñ sopp rek lañ ko jàppee, waaye bu dee ci mazhabu Shaafi'i bu ma juum dañuy jàpp ne waajib la moom, ndax alxuraan lim ne wa matti'uhunna alal ma'ruf. Kon jox jigéen ji nga xamante ni da nga tàqalikook moom ab yóbbal, loolu ab àqam la boo xamante ni lislaam daf ko ko jox. Bokk na ci àq yi nga xamante ni lislaam jox na ko jigéen itam te Sëriñ Seex naa tudd ko ba tey, mooy dëkkal ko ak di ko dundal bi nga xamante ni tàggoo nga ak moom mu nekk ci di iddawu. Ndax jamono bi nga xam mi ngi iddawu, li lislaam santaane mooy mu toog ci kër gi nga di ko dundal, ndax xëy na boo demee bëgg koo fayle wala yu mel noonu mu yomb ci yow. Sëriñ Seex naa nag loolu mooy àq yi gën a fes yi nga xam ne tudd na ko ne lislaam jox na ko jigéen. Xëy na yooyu mooy yi ci gën a fes, am na yeneen yoo xamante ni sax xëy na tudd ko ngir xataayu waxtu wi, lu mel ne àqi donn. Jigéen am na àqi donn. Lirrijaali nasiibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun walin nisaai nasiibu mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun. Jigéen am na àqi donn joo xamante ni lislaam moo ko jox, ndax bu njëkkoon àq jooju dafa mel dañ ko daan xañ ci jamonoy jaahiliya ja, waaye nag lislaam bi mu ñëwee daf koo jox àqi donn. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xamante ni ci bunt boobu ginnaaw bi lislaam joxe jigéen àqi donn, dañuy ñëwaat comme que lislaam day séddale léeg-léeg yu ci bare bari ci buntu miraas yi di def góor ñaar jigéen benn, ñu taxaw foofu daal ni lu waral loolu. Waaye loolu boroom xam-xam yàgg nañ ko leeral di wax ne maanaam responsabilité góor dafa ëpp responsabilité jigéen, moo waral lu mel noonu. Waaye lislaam moom jox na ko àqi donn. Bokk na ci àq yi nga xamante ni itam lislaam jox na ko jigéen, te xëy na xataayu waxtu wee tax suñu seex na tudd ko, dañ koy junj rek, mooy jigéen dafa am àq ñu jox ko ak cen. Ku ko takk da nga koy jox ak cen. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla la alquran wax. Jigéen ku ko takk da nga koy jox loolu nga xamante ni mooy ak cen. Kon loolu mooy àq yi gën a fës yi nga xam ne suñu seex na tudd na ko ci biir waxtaan wi. Tudd na nag àq yoo xam ne ba tey itam nit ñi wala lenn ci aw nit ñoo ko bëgg a jox jigéen te lislaam joxu ko ko. Te loolu maanaam fa muy dellu rek base ba mooy jàpp ne góor ak jigéen ñoo yem ci lépp. Te loolu moom kenn ku nekk xam na ne maanaam ni ko Sëriñ Seex na junjee, jigéen ni ko Yàlla bindee ak góor ni ko Yàlla bindee dafa wuute. Moo tax am na ci yuñ bokkule lu ci bëri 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 ci wàllu jaamu Yàlla yi moom ñoo ko bokkule, waaye nag am na ci yoo xamante ni kenn ku nekk da nga caa am sa jagley bopp. Kon loolu daal mooy lii nga xamante ni mooy tënk waxtaan wi, di yëkkati foofu suñu kàddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Moustahine ci modération bu am solo boobu. Di sant bu baax a baax sëñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Mu nekkoon waxtaan bu am solo te mu nekkoon les droits de la femme selon la charia, mu indi ci lu am solo.
Xam naa comme ni ñu ko waxee woon rek, mu mel ni école bi ñu dalaloon tey pare na ko waxtaan, mu nekk école, mu nekk institut Serigne Sëñ Cheikh Sëñ Sidi Makhtar Mbacké itam nekk fële ci Ndaam. Ngeen gis directeur bi noonu toog, mu nekk oustaz Babacar Fane. Xam naa moo jël kàddu ci tur école bi. Pour njëkkante ak waxtu rek, waxtu julli, dañ koy jox kàddu, bu ko defee ñu waree li ci programme bi. Kon Babacar, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultaanihi. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa baad. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante suñu boroom jalla wa ala, di julli ci ab yonenteem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi nuyu te jiital ci suñu nuyoo ak suñu siyaare saahibul fadila al Cheikh Muhammadinil Muntaxa ibni Cheikh Muhammadil Basir, suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di siyaare tam tey jaajëfal njiitul kër gi nga xam ne mooy daaray kaamil, muy Sëriñ Moustapha Jatara, ak mboole membre yi nga xam ne ñu ngi ci taxawaay bu rafet buy taaral xam-xam, waaye buy jëmale xam-xam ci kanam, muy mbooleem kuy yeewoo ci këru daaray kaamil gi. Di nuyu itam di rafetlu bu baax a baax mawdu bi nga xam ne Yàlla dogal na bañ fi woowee mahad al Cheikh Sidi al Muxtaar, ñu tombe ko fi, te ki ko doon def nekk royteef ci fànn yépp, nekk royteef ci xam-xam, bari le ko ba noppi ànd ak tabe ci man koo joxe, waaye xam-xam bu bari ba noppi ànd ak yar goo xam ne jéggi na dayoo, waaye bari la xam-xam ba noppi ànd ak fasax làmmeñ goo xam ne mën na koo joxe mu leer ci bopp nit ñi, waaye ànd ak xam-xam ba noppi ànd ak woyof goo xam ne fu ko waay soxlaa mu wuyu ji la fi, muy Sëriñ Cheikhuna Abdul Wadud. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jaajëfal ci mawdu bi. Ki nga feggaloon ji sëñ Musaïd, moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci tënk yi nga xam ne joxaat nañu ko ci biir mawdu bi, waaye fàttali yi nga xam ne itam defaat nañu ko ci biir mawdu bi, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax. Waxtu wi guddul te dañ fay woo benn école boo xam ne ñu ngi ko tuddee Mahad al Cheikh Sidi al Muxtaar Mbàkke, mu nekk fële ca Tuuba Ndaam. Muy mahad boo xam ne nag dafa boole di jàng ñaari làng, bii di làngu arab, bii itam di làngu français, ñu koy tuddee ci jamono ji franco arabe. Boobule mahad nag ma nga fële ca Tuuba Ndaam, ñu ngi ko sos ci atum 2013, ci lañ fa nekkoon. Njàngale mim teg tànkam itam di ko jàngal ay dongaam mooy njàngale mi nga xam ne moom la nguurug Sénégal joxe ndigal ne mboolem ku am ab école tuddee ko franco arabe moom nga koy doxale. Kon ci programme boobu ci lañ tënku. Day école boo xam ne itam ibtidaaiya kese la, bi maanaam shahada ibtidaaiya képp ci la yem ak xale bi, waaye tekkiwul ne buñ jàngalee xale bi ba mu am shahada rek dañ koy bàyyi mu dem, waaye dañ koy téewaat ci ab loxoom boo mat ko, joxoñ ko ci benn mahad boo xam ne bu fa demee dana fa amee BFEM, waaye itam dana fa amee baccalauréat bi nga xam ne moom la état bi tër, muy mahad Nuurul Maarif li Cheikh Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daarul Muxti bi nekk fii ci Daarul Mannaan. Mu nekk école boo xam ne itam juróom benn classe kese la amagum. Beneen bi ci des mooy ñiy doog a dal rawdatul atfal, Ak safu awwal ibtidaai ak thani ak thalis ak rabi ak xaamis ak sadis. Yii kalaas la amagum. Ak njàngam nag, ni ma la ko waxee léegi, mooy dafa tëru ci programme bi nga xam ne moom la état Sénégal jagleel école yi jàngale, ñu jàngale ko. Am na tamitam ay jàngalekat yu ràññiku yu fa nekk. Bokk na ci ñi yor arab ba muy mudir bi Oustaz Aboubacar Fànne, muy man mii di wax ak yéen. Oustaz Xaadim Tànja moom itam kenn la ci ñiy jàngale arab, waaye Oustaz Xaadim Diouf moom itam kenn la ci ñiy jàngale arab, ak yaa Seyda Buso Sekk moom itam kenn la ci ñi yor arab ba. Noonu itam la am ñu nekkee ci wàllu français bi, ku ci mel ni monsieur Lamine Sagna, moom itam kenn la ci ñiy tàggat xale yi ci ñu mën a bind français bi, man koo dégg, man koo def ay examen wala yeneen yu ci topp. Bokk na ci ñi yor français bi itam madame Khadijatu Njaay. Kon ñii ñoo yor njàng ma ca biir mahad ba ci juróom benn classe yëpp, li ko tàmbalee ci rawda ba ci safu sadis al ibtidaai. Kon waxtu wi xat na, ñu ngi amaat rafetlu bu baax ci bunt bi nga xam ne sëñ Moustapha Diatara ak ñi mu àndal ubbi nañ ko pour soññ xale yi ci gëstu, waaye soññ xale itam ci jàng. Comme ni ko sëñ bi waxee, mooy jàng képp moom mooy li am mën a defar ab àdduna. Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba Yàlla nammee mu bëgg a defar aw xeetam, joxul ko alal ju bari, joxul ko itam pouvoir bu bari, joxul ko mbooloo mu bari. Benn téere képp la wàccee ci moom, ne ko: "Iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaq." Xam ne heure bu jàngee, ña nekkoon ci wàllug réer ba doye di bay jaamu xërëm, buñ jàngee ba seen bopp ubbiku, xam-xam nekk ci ñoom, danañ toj seen xërëm yooyu, kennal suñu Boroom jalla wa ala, waaye teg seen yoon li nga xamante ni moom la Yàlla bëgg. Kon ñi ngi am mbégte bu baax, di am kontaante bu baax ci dalal gi ngeen dalal Mahad Cheikh Sidi El Mokhtar, di leen jaajëfal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal samay parents d'élèves, di dalal jàmm itam, di ndokkeel sama élèves yi nga xam ne alhamdulilah ñu ngi ci yoon woo xam ne bu fekkee wàccuñ ko, ca kaw ca kanam rek lay doon bu soobee Borom bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Babacar Fane ci intervention wu xam ne moo nekkoon école bi nga xam ne moom lañ dalaloon tey ci waxtaan wi. Di sant bu baax a baax sëñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo ko doon amal ak ki mu feggaloon war koo modéré jotaay bi, nekk sëñ Moustapha Ndiaye. Di leen sant bu baax a baax. Xam naa di leen fàttaliwu thème bi nga xam ne moo war am suba incha Allah, tombeek 13 fan di 2 3 mars, mu nekk présentation de thèse la vision civilisationnelle de Cheikh Mouhamadoul Mountakha dans la construction de l'être humain. Mu nekk ajuruk ci nit ci tabax nit. Kon ki ko war a def nekk sëñ Abdoul Hakim Mbacké, moo ko war a amal suba ci waxtu wi. Xam naa kon dañuy jox sëñ Moussa rek mu jàll ko ci arab, bu ko defee ñu tàllal loxo yi ñaante yeewee ko ba suba ak jàmm incha Allah.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci kàddu gi. Kon mawdu suba bi mooy ardu utruxati tasawur alxadaari li Cheikh Mouhamadin Muntaqa fi binaa il insaan. Ki ko war a def di sëriñ Abdul Hakim Mbakke, incha Allahu taala.
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سيام.